Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm seen émission Li ci Penc mi. Ni ñu ko baaxoo ak yéen alxamis ju ne, ci kàttanu Borom bi, ñu ànd ak yéen daal di penco benn poñ. Tey ñuy waxtaanee baat bi di citoyenneté, maanaam li mu ëmb yaatu na. Xam naa sama doom bàyyi dina ma ci dimbali ci kanam, waaye jàppale ni ci tënk rek bokk na ci citoyen bi li ko war ngir réewam, lam fa amit ngir sañ-sañ, waaye li ko fa war. Bu ñu ne li ko war nag di devoir, mun na doon ci fànn yoon obligation wala une obligation morale, loo xamante ni moo war a xam li ko war ngir teg dojam rek ci taax mi ñëpp bokk. Loolu lañ bëgg a daal di pencu ak yéen. Li ko waral mooy fan yi ci wàllu doxalin, ci li nga xamante ni mooy ñàkk week jëme ci kilifa yi, ay doxalin ci mbedd mi, wàllu mbalit mi ñu tuur ci canal yi, ay taxi yu jaar ci passerelle, ba ci circulation bi gis ngeen na muy tëddee Sénégal. Ñu daal di rek fàttalante sunu biir, ndax réew mi bu nu bëggee mu dem ci kanam, ñu ngi wax plan, mais plan boo mën a tëral, ñi koy exécuter ñooñee la ñu war a defar. Defar bi foofu la, lu ko mooy rek dina am ak cooxe. Moo waral ñu daal di prier ci plateau bi ku mel ni colonel Baba Diakhaté. Colonel Baba Diakhaté mooy directeur service civique ci ministère de la Jeunesse. Moom colonel, maa ngi lay nuyu.
Merci, monsieur Assane.
Jërëjëf. Ñu ngi ak Mactar Faye. Mactar Faye, directeur prévention routière. Sëñ Faye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf sëñ Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Ànd naa ak sama doom baay professeur Massamba Gueye, ñu yëkkateeti ko rek ni ñu koy faral defee saa su ne, ngir rek mu waxtaan ak askan wi, ndaw ñi rawatina. Sëñ Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane.
Ababacar Faye, yaa oustaz, ñu ngi koy ziar, islamologue la moom it ci wàllu diine ji. Ñu fàttali mbokk yi rek, bu ko defee li ñu wax ci wàllu fourneau bu tëwee boy da nga koy uppee fu ne. Sëñ Faye, maa ngi lay ziar.
Waaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi, Imam Hassan.
Jërëjëf.
Incha Allah ñu ngi lay delloo ziar, incha Allah.
Jërëjëf Faye. Laata ñuy door waxtaan wi nag, xam ngeen ni mbokk yi, bërki démb jàpp démb ay tiis ci Sénégal. Dañuy sax tàmbali daal di rek daal di biral sunu njaal sunu sœur soxna Ngone Ndour, ginnaaw bi nga xamante ni borom këram dëddu na. Ziar ko njaboot gi yëpp nag, président directeur général Youssou Ndour, waaye sunu yaay Ndeye Soxna Mboup ak noonu njaboot gi yëpp. Ginnaaw siit suñu mag Mbaye Dieye Faye ak njaboot gi yëpp, moom it xam ngeen vieux sañ wuy ji boromam, xarit tamit wëlëreem topp ca ki nga xamante ni mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose mi ñu doon sargal sànq, moom it Sénégal yëpp àndoon ci, àddina yëpp ànd ci. Ñu ñaan suñu borom def rek fi nu jëm gënal leen foofu fi nu bàyyi ko, di ko jaale njaboot yi. Foofu sax la ñuy tàmbale, Massamba Doudou Ndiaye Rose, sànq Sénégal yëpp, république bi daal dinañ ko delloo njukkal.
Waaw, El Hadj Assane, wax nga dëgg, maa ngi sof sama njaal ci sa njaal, ci ñetti njaal yi nga tudd, te muy benn njaal ndax benn askan la. Waaw, c'est vrai que sànq ci ngoon ñi ngi woon ak premier ministre, ànd ak moom encore délégation officielle. Ci suba gi ñi ngi woon ak moom ci rob ba, dem fekk Cuuna Ndiaye muy taawu Doudou Ndiaye Rose, mu ànd ak ñoom Moustapha ak waa kër gi yëpp. Réew mi delloo njukkal ki nga xam ne moom dafa deseelatul Sénégal dara, ndax Doudou Ndiaye Coumba Rose, xam nga bu demee ba nga xam ne moom turu yaayam da ko jël ba yóbbu ko ba nit ñi defe ne Rose la sant, tubaab bi dañu defe ne Rose la sant. Sénégal da ko war a delloo njukkal ndax bitim réew waruñu ñu raw. Tey jii man yëg naa démb ñu jógee Berlin ci ay tubaab yu jël avion pour ñëw ndax dañ jàpp ne seen baay la. Kon tey Sénégal lan la ko deseel? Doudou Ndiaye Coumba Rose, Festival mondial des arts nègres fii la ko fekk, mu def performance. Mudra Afrique fii la ko fekk. Sorano fii la ko fekk. Doudou Ndiaye Coumba Rose, bi ñu bëggee France nga xam ne li ñu tudd la révolution de la démocratie moderne, bicentenaire de la révolution, moom moo dem taxaw, te keroog dafa def mandarga bu rëy ndax dafa sol lu ñuul jiital lu weex, di wane qu'on ne peut pas écrire du noir sur du noir, mënuñu bind lu weex ci weex, mënuñu bind ñuul ci ñuul, wane ne xeet yi dañu war a jaxasoo. Mais li nga war a gën a jàpp ci moom mooy digganteem ak Julien Jouga, muy dialogue interreligieux, muy performance yoo xam ne daf ko doon def, wane nit ñi ne taarixu Sénégal mooy ñëpp ànd. Mais wolof dafay ne, Assane, Alaaji Assane, ku iñaanee sa ndono sa ndeyin ñaaw. Waaye Doudou Ndiaye Coumba Rose dafa jàngal ay doomam, formé leen ba pare. Nag li gën a doy waar tey, mënoo tudd Majorité Kennedy te tuddoo ko. Mais lan moo tax mu inventé forme yooyu? Mënoo tudd Gorom Babas tey te tuddoo ko. Ñun dañuy jël cosaan rek di ko fooyee, moom mu jël cosaan yokk ci li nga xam ne dafay méngoo ak jamono. Donc je pense que Sénégal tey waxoon na bu dee bu génnee àdduna bu ko kenn sargal, bu ñu xaar ba mu dee. Mais je pense que li mairie Médina def rafet na trop, def ko conseil municipal, mairie Dakar def ko conseil spécial. Je pense que loolu rafet na, mais ñun war nañ dabu. Institut bi mu bëggoon nañ ko ko defaral. Institut de percussion bi mu bëggoon nañ ko ko defaral, xool mandarga moo xam ne moo tolloog jëmmam ngir taarixam ñu jàng ci. Yàlla na ay yaxam sedd. Vieux Sagne, yàlla na ko tertu ca àjjana ndax moo ko jiitoo benn bis. Ngoone Ndour it jëkkëram ñi ngi ko koy jaalee, incha Allah.
Jërëjëf Guèye. Ñu fàttali rek ne loolu dafay indiwaat ci table ji rek wàllu wekk gi nga xam.
Xamante ni moom la ñu warloo ak sunuy référence ñi nga xam ni kàngam lañu, ay modèle. Ndax tey lii nuy waxtaanee sax di wàllu citoyenneté, ngir mu gën a dëgër ci penc, faaw ndaw ñi nu bëgg a yee ci fànn woowee am fu nu wéeru, am ay modèle. Ndax léegi dañoo indil modèle yeneen yoo xamante ni dëppoowul benn yoon ak suñuy réalité socio-culturelle. Mon colonel, ñu ngi wax ci wàllu citoyenneté, bokk na ci li waral waxtaan wi la xewoon keroog université Cheikh Anta Diop. Président ak ku mën a doon, mu sant Sall, Wade, Diakhaté, Diop, kenn waru ko joori xeer. Donc citoyenneté, wax ci jóg jot na, n'est-ce pas, Sénégal?
Merci Assane. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi, di wax ni tout simplement citoyenneté, nu ñu ko mun lan la ko mun tënkee, dafa mel na aptitude ak qualité individu pour mu participer ci conduite affaire lépp loo xam ne mu ngi dox ci réewam, lépp loo xam ne mu ngi dox ci jamonom. Lu xewoon keroog université nag, man fan laa ko situé d'abord ci éducation, parce que soo xoolee président de la République, monsieur Macky Sall, ñu ko doon sànni xeer diggante jarbaatam, diggante doomam rek la. Te nun ci sunu aada, ci sunu éducation, wax ma sax saaga, wax ma sax sànni xeer, mais nga jàkkaarloog sa mag, nga xool ko bët ak bët, loolu mooy loo xam ni musuñu ko ñeme def démb. Soo gisee tey nag, wax ma la sax xool sunu mag ba yëkkati xeer di ko sànni sunu mag, waxuma nag koo xam ni c'est la première institution du pays, dafa situation boo xam ni àgg na foo xam ni lu mu wax ni jéggi na dayoo. Loolu nag laa bëgg a interpeller, parce que lépp lu ñu mën def, wax nga ko léegi, quel que soit le plan bu ñu mën tëral, tant que ànduñu ko discipline, tant que ànduñu ko civisme, duñu mun dem fenn. Te citoyenneté boobu ak civisme boobu ñu ko gën nank d'abord. Effectivement, il y a l'État, l'État ci la bokk, parce que état moo war organiser citoyens yi, état moo war jox ay jumtukaay pour yar xale yi, di tëral ay services comme service civique national pour sensibiliser, pour éduquer, di créer ay école pour yóbbu fa ay xale, di leen di éduquer. Mais beneen fondement bi mooy c'est la famille. Famille mooy foo xam ni foofu la ñu war commencer jàng lan mooy principe ak valeur, lan mooy règle de comportement. Foofu la ñu koy jàngee. Loolu nag su mooyee, quel que soit ce diplôme bu mun am, du san du lu mun yóbbu fenn.
Dëgg la.
Fondement bi mooy famille. Il faut que ñu dellu soit ci suñu fondamentaux.
Très bien.
Fondamentaux yi mooy il faut ñu dellu ci loolu. Loolu moom fa laa budd ñu ku nekk ñu xoolaat. Soo xoolee tey crise Sénégal nekkul crise économique, mais c'est la crise des valeurs, c'est la crise des valeurs. Te loo xam ne ñëpp ñoo ko constaté, amul kenn koo xam ne deful constat boobu. Président de la République, monsieur Macky Sall, bu mu faloo, mu ni il dafa bëgg vulgariser le concept de civisme, ndax nit ñi delluwaat ci civisme. Du yàggul sax encore, conseil des ministres 19 mars 2015 woote na ci gouvernement bi pour ñu jox ay mesures pour moderniser le service civique national. Loolu yëpp c'est des mesures yoo xam ni moom civisme bi daf ko mettre en avant.
Très bien, dina ñëw ci mesures yi ci kanam, mon colonel Mactar. Ci wàllu li nga xamante ni mooy citoyenneté gi rek ak jóg gi nga xamante ni jot na, ndax ci fànn boo ko laal rek nit ñi dañuy xaw a def ak jaawatle, wala dafa amul ay tere, parce que am réew aussi bu amul i tere nit ñi dañuy saaraan.
Dëgg la, El Hadj Assane, jërëjëf ci encore ci invitation bi. Di fàttali rek na sa émission bi moom, macha Allah, parce que man daf may dimbali ci lu bari léeg-léeg, parce que dafa nekk émission pour sensibiliser, parce que fu ñu ko débattre ci journal wala ci yeneen i penc, bu ñu ñëwee fii gën ko yaatal, gën ko xóotal. Donc vraiment dañ la ci encourager te di la ci féliciter. Alors di wax rek ne ci wàllu civisme, wàllu citoyenneté, man ci wàllu tali bi dama gis ne chaque jour que Dieu fait, tali bi dafa bëri ay actes d'incivisme. Muy tey jii kii dawal otoom ba ñëw ba ci gaare ko ci kaw trottoir.
Kii nga xamante day ñëw ba ci kanam feu rouge, mu ne man du ma taxaw parce que xam maa xaw a yàkkamti. Ki nga xam ne day ñëw ba ci passage piéton, gis nit ki engagé passage piéton bi, mu ne ko bu ma la fekkoon tey rey la parce que dama yàkkamti. Gis koo xamante ne gis na un sens interdit, mu ne fii kat wéet na kat, xëy na su ma fi jaaree mu gën maa arrangé, ma gën a gaaw a egg. Donc yooyu du benn du ñaar, wala ba ci car rapide bi nga xamante ne bi chaque jour le matin wala le soir da ngay gis ay passagers yu nekk si en fait si comment ça s'appelle, marchepied bi. Mais kooku ña koy def accepté, maanaam passager yooyu du civisme la ñu àndal. Kay favoriser loolu, maanaam chauffeur ba àndul ak civisme. Donc yu mel noonu ma ne on en a à la pelle. Alors li ko favoriser nag, man ci sama gis-gis, mooy peut-être insouciance, maanaam bul faale. Daf mel ni jamono génération bul faale lañ nekk. Deuxième bi mooy en fait ignorance, ñàkk a xam. Parce que tey ji boo xoolee ci wàllu charte code de la route yi, am na ci lu bari loo xamante ne lii nit ñi dañ ko réere mbir. Parfois nga gis nit def dara, dawal dawalin boo xamante da nga naan waaw, mais kii fu mu jógee, kii fan la jànge, wala kii li mu jàngoon fu mu ko jaar. Et pourtant je sais que ne ba ñuy passé seen permis, yar ak teggin la ñu won ingénieur bi. Yar ak teggin ak joxe ay résultats yu baax moo tax ñu jox leen permis boobu. Donc pourquoi tey ji une fois le permis en poche ñu yaakaar ne lu leen neex def? Dama yaakaar ne nag man aussi que nit ñi ci li ma gis-gis, amatu lu ñuy ragal. Les gens n'ont plus peur de rien du tout. Et dëkk bu demee ba tollu foofu, je crois que war nañ def taxaw seetlu comme ni ko defee tey jii, waxtaan ci, apporter ay solutions. L'autre aspect, l'autre facteur bi nga xamante ne aussi mi ngi toujours ci en fait incivisme boobu, mooy déficit de communication. Et mon colonel wax na ko léegi, mooy encore manque d'éducation. Je pense que éducation, il l'a dit tout à l'heure, c'est la base de tout. Famille ba mu tudd, c'est la cellule de base de toute société. Bu fekkonte ne famille boobu duñ fa pencoo, di fa waxtaanee, di fa yar nit ñi, je crois que nit ki aussi day màggaale ak ay jikko, te day dem ba jikko yooyu da koy ériger en règle. Tey jii am na ñu bëri loo xamante ne ñi ñaa ngi koy comporter ci kaw tali bi, mais comme waxoon ñu leen dara, dañuy foog ne loolu mooy jaadu. Nga ñëw bañ a taxaw feu rouge, nga ñëw bañ a taxaw stop, nga ñëw di téléphoner au volant, wala nga ñëw tey ji takkoo sa ceinture. Tey ji wax nga ko tànk si colonel wax na ko si wàllu civisme, dafa di valeur boo xamante ni président de la République da ko jox gëdd. Man dama j'en veux pour tey jii sama benn campagne bu ma doon def sur le port de la ceinture de sécurité. La campagne a été lancée benn mercredi par le ministre des Transports terrestres. Le lundi, à la levée des couleurs, président de la République bamtuwaat campagne bi, ne kat dafa bëgg inviter les Sénégalais à beaucoup plus de civisme, ñuy takk seen ceinture de sécurité, parce que xam na moom njariñu ceinture de sécurité. Donc gis nga message boobu mu lancé, et ñun on a fait des enquêtes et on s'est rendu compte que ne semaine boobu daanaka pratiquement koo gis mi ngi takk ceinture de sécurité. Il y a eu la campagne, mais il y a eu aussi le message du président de la République. Donc moo tax ma ne tey jii toll nañ foo xamante ne bi il faut pas que suñu dëkk ak ni ñu ko bëggee Sénégal de l'extérieur, gars yi di ko présenter sur un mauvais jour. Donc je pense que ne autorités yi nekk fii bëgg nañ tey jii Sénégalais ñu koy citer parmi dans l'aéropage des grandes nations du monde. Et je pense que loolu mooy mbëbëtu président de la République, mooy mbëbëtu autorité de ce pays. Et je pense que il faut que ñu tout à l'heure bu ñu ñëwee si am na ay saafara.
D'accord.
Bu ñu ci ñëwee tout à l'heure.
Très bien, inchallah, parce que saafara yi foofu ñoom kilifa yi am nañ ci wàll. C'est vrai que appel baax na, yéene bi baax na, mais les mesures à prendre, parce que il faut les prendre et puis que ñëpp respecté ko. Amul ay kumba am ndey, kumba amul ndey, am naa kudd duma lakk. Man kilifa laa, soo yóbboo sama permis ma woote. Loolu aussi mooy dox Sénégal. Je suis au regret de le dire, da ngay gis kilifa yoo xam ñoo war a donner le bon exemple, ñoo toog ne man colonel la, magistrat la wala dara, kenn du laal sama permis. Ci yooyu dafa war a deñ. Voilà, du ab gaaral jëm ci sama gan gi di colonel. Yaa oustaz, ci wàllu diine ji lim ñu ciy fàttali, ndax buñ nee citoyenneté, bëgg sa réew ak li nga bokk ak ñëpp, mbiram àq sax day ñëwaat teew. Kii ne ci tali bi, sa oto panne, nga daal di ko fa ba dem sa yoon, ñuy évacuer malade, mu daal di faatu ca loxo yi ñu ko yor, loolu àq la, jullit du doxale noonu.
Wallahi wallahi wallahi. Waaw, alhamdulillah. Aouzu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyu salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alaaji Hasan, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi.
Jërëjëf.
Donte le teewlu ma ñëpp, Waaye ki nekk sama wet di Serigne docteur Massamba. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ci jotaay bi. Waaye itam li nga xam ne moom nga junju léegi, te mooy lu ñëpp seetlu, wax maa tey, jëf maa tey, te muy gën di yokku. Man damay faral di wax ni man xàmmeetuma Sénégalu tey bii ak bu démb. Te ñu jiite loolu ay ndaw ñoo waroon a def loolu, ñu di leen jubbante. Mais bu fekkee kilifa yi ñoo jiite loolu, fil xaqiqa day gën a métti, day gën a doy waar. Su ko defee l'islam li mu gën di bàyyiloo xel mooy li nga xam ne moom mooy seeni xaq, ne ku ne nga sàmmal ko li nga xam ne moom mooy xaqam. Faatu zi xaqin xaqa, maanaam kenn ku ne xaqam na nga ko jox bu mat sëkk. Waaye balaa loolu Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ak ñëpp ci baatu ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Gis nga Alaaji Hasan, jumaa joo dem ñuy xutba, laaya boobu dinañ ko jàng, laaya boobu ñuy takk sëy dinañ ko jàng ngir royee ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mais jàng ko rek doyut, dégg ko rek doyut, mais jëfe la mu wundu. Loolu mooy problème bi. Yàlla lu muy wax mooy yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal, te bu leen faatu te nekku leen ay jullit. Maanaam kiy wax lu ko tey, maanaam lu ko neex, maanaam waxumaa tey ak jëfumaa tey, bu ko wóoroon ne wax ji muy wax buy sotti rek muy faatu wuyu ji boromam, dina ko seetaat. Kii jëf itam bu fekkente ne lii muy jëf buy sotti wuyu ji boromam te buggul taseeg boromam, boromam di ko jëppi, war naa xoolaat jëf jooju. Kon li ñu yóbbee li ñu nekkee lépp mooy ñàkk xam suñu diine, te loolu jur nañu ñàkk xam suñu bopp. Loolu mooy li nga xam ne fondamental, mooy li nga xam ne mooy li am. Su ko defee ci wàllu wax, xoolal ma rek borom bi subhanahu wa taala, te loolu xaw ma yéen, waaye man li ma jot a seetlu ci li ñu jóge barke di mooy koor gi, nga xool ni ñu doon respectante ci suñu biir, mais ci koor gi mu mel ni du ñun ñoo jóge ci biir koor. Ci waxante yi ñu doon waxante, boole kook loolu nga xam ne moom la laal subhanahu wa taala waxal boppam ci wa qulu linnaasi husnan, maanaam bu ngeen di wax ak nit ñi ñëpp wax leen ak ñoom wax ju rafet. Mu mel ni wax ju rafet jooju mënatul am, tëkkuwante, xiiruwante, waxante lu bon, mu mel ni daanaka loolu rek moo am, leneen li amul. Ci jamono joo xam ne lii la ñu borom bi subhanahu wa taala mi ñu moom réew moom adduna bi waxante ñu war ko mën a sàmmonte, mu mel ni léegi dig loolu dafa disparaître. Kon kenn ku ne di defee ni mu la waree, ni mu la neexee, di waxee ni mu la neexee, mu wuuteeg la nga xam ne muy ërtal nit ñi ci ay kàddu, ërtal nit ñi ci ay jëf, di doxalee maate, surtout circulation boo ci duggee da ngay yéemu ci Yàlla sub da ngay naan ñii fan lañ doon jàngee lii ñuy appliquer fii. Feneen foo ci dem, secteur boo dem, daanaka loolu moom nga fay fekk. Kon lan mooy lan, nan la ñu war a def? Delloowaat nit ñi ci seen borom, yar leen ñu jubóog seen borom. Loolu bu amee rek incha allah li ñu bëgg ci mën naa nekk.
Incha allah. Jërëjëf Faye. Laata may ñëwaat ci docteur Massamba Gueye, ñu jël colonel Abou Thiam. Ñu ngi may liyaar ne mu ngi ci téléphone bi. Vieux colonel Abou Thiam moo jiite DIRPA, direction bi yittewoo wàllu jokkoo ci armée bu Sénégal. Moom colonel, maa ngi lay nuyu. Colonel Thiam. Voilà, vieux, nga jàppale ñu ci wàllu réalisation bi ñu
déglu. Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Voilà, merci mon colonel, ñu ngi lay gërëm ci sa ànd ak ñun. Waxtaan wi ci wàllu citoyenneté, li ko waral xam nga ko, ñi toog ci plateau bi junj nañ ci aslëf, mooy bu ñu demee ba nga xamante ni daal nit ñi xàmmeetuñu li ñu bokk ak li ku ca ne ci ñun moom, jot na ñu def ko penco, bu ko defee delloo siwaat xel yi, mottalante. Fu ñu waxee mbiram yar nag ak bëgg sa réew ak wàllu citoyen, xel yëpp dafay dem ci l'armée bi, macha allah, ci wàllu discipline rawatina. Laaj bu njëkk bi mooy lan mooy secret armée? Voilà, colonel dafa mel dafay dégluwaale télévision bi, je pense que mu waral décalage bi.
Waaw, El Hadj Assane, encore une fois maa ngi leen di nuyu, di nuyu sa plateau bi. Dama bëggoon balaa may dugg si, waa balaa may dugg si sa tontu bi rek, nga permettre ma nuyu mbokk yi, te en même temps aussi au nom du ministre des Forces armées, du général chef d'état-major général des armées, du général haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, di jotali seeni njaal, maanaam après le xew-xew malheureusement bu ñu bokk depuis démb, muy dellu si sunu borom, muy sunu pap El Hadj Doudou Ndiaye Rose, ak bien sûr Vieux 5-5, El Hadj Doudou Ndiaye Rose particulièrement bi nga xam ni compagnonnage am ak armée avec le 4 avril, ñëpp xamoon nañ ko te di ko rafetlu. Kon nag vraiment ñu ngi jaal Sénégal, di njaal famille yam, donc au nom des forces armées. Alors maanaam bi maa ngi nuyu tamit ce plateau bi, di nuyu sama mag, maanaam sama kilifa colonel Baba Diakhaté, avec tous les respects. Di nuyu aussi sama jeune frère Massamba Gueye, ki nga xam ni liggéeyam dafa rafet ci lu muy def ci éducation, di yeete conscience yi à chaque fois. Ñaari fayeen yi aussi, bien que séeréer, il faut bien sûr aussi ma nuyu ñaari séeréer yu nekk ci plateau bi. C'est bizarre quand même, un imam sant Faye. Pour ñëwaat maanaam ci question bi pour citoyenneté. Colonel Diakhaté léegi am na lu mu wax lu am solo. Monsieur Massamba Gueye tamit waxoon na ko, yaakaar naa ci sa benn seen benn jotaay alxamis bële passé. Waxoon na la base la muy maanaam la famille. La famille fa la ñuy tëgg toggee lépp. La famille si la ñu toggee lépp, te si foofu la mën nañu am ay valeur. Ñun Yàlla may nañu chance fii si suñu réew, am nañu ay valeurs yi nga xam ni dañoo sukkandiku si ay kilifa diine, ay nit ñi nga xam ni ay royokaay lañu. Soo gisee déjà ñun sax suñu bàkk si armée gi mooy on nous tue, on nous déshonore pas. Ñi nga xam ni loolu si suñu ay jàmbaar ñi fee nekkoon, loolu la ñooñu la Faidherbe ba xooloon ñee, ces gens là on les tue, on les déshonore pas. Kon nag soo royee si loolu, jiital ngor, forcément il faudrait que ni nit ñi di nga du bëri dina la di nga ko rus a def. Dégg la affaire armée, discipline moo fa nekk, parce que armée c'est une communauté. Te yaakaar naa ni citoyenneté du moins ci militaire lañ ko war a mën a maanaam xool, parce que ni sooy ñëwee sa réew moo la gënal sa bakkan. Soo amee nag di def loolu, mais xam ne ñu bàkkali si loolu, ñaax na si loolu, forcément waroo mën a gis dara li nga xam ne dañ ko tabaxal réew mi nga yàq ko, waroo gis li nga xam ne moom mooy doxal réew mi nga yàq ko, waroo gis ci comportement bi nga xam ne dañ koy tere nga yàq ko, nga def naka su dul noonu. Parce que ñun dañuy wax ni que ni le facteur militaire déjà c'est un facteur aggravant, l'état militaire du moins c'est un facteur aggravant, parce que tenue bi da nga kaa war a jox yelle akam ak yelleefam, nga doon exemple. Suñ leen recruter nii, c'est un monde, c'est une communauté, maanaam mbooloo lañu. Képp li nga xam dañuy wax ni un pour tous, tous pour un. Ki nga xam ne léegi da ngeen di ànd, sa morom daanu, da nga koy yëkkati, nga kuma continuer di xeex. Sa morom daf lay gis ne dara du ñëw si yow, moom mi mu aar la, bal bi dal ci kawam. Réew mi amuñu leneen, encore une fois su ma delloo di baamtuwaat ci lu ñu war a xool suñu nekkin, amuñu leneen lu ñu war a gënal suñu réew, amuñu leneen lu ñu war a gënal Sénégal gi. Te ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu gisi feneen fi nga xam ne wuy si nañuy wàllu si ñeneen ñi nga xam ni leneen moo fa am, loraange moo fa am, xam nañu lan mooy valeur citoyenneté, xam nañu war a valeur jàmm, xam nañu loolu valeur cohésion sociale. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbali. Mu tàppiwaat encore suñu xol.
Amiin.
Ñu góorgóorlu pour nekkaat encore benn, ñu xam ni nous sommes des Sénégalais. Te dara warul ñu gënal suñu Sénégal gi. Te loolu si comportement citoyen moo ko war a mën a fësal tous les jours.
Très bien, mon colonel, balaa ñuy tàggoo ak yow rek, ni situation bi demee, léeg-léeg nit ñi am xalaatu ne dañoo war a daal di def ñëpp maase ci service militaire. Yow d'accord nga ci ñuy def service militaire obligatoire? Voilà, ñu xaar ma déggin wi am ndax décalage bi.
Waaw, xam nga la loi la 70 23 bi nga xam ni dañ ko modifier à deux reprises, le service militaire effectivement au Sénégal il est obligatoire. Wante fii on vient par volontariat, parce que amuñu les moyens yi nga xam ni bon de prendre tout un chacun. Nañu waxante dëgg tamit, nous sommes un pays en développement. Beneen bi mooy effectif yu bëri yi tamit amuñu, soxlawuñu leen pour le moment. Kon nag le service militaire est obligatoire pour tout citoyen sénégalais. Waaye jusque là ñiy ñëw par volontariat ëpp nañu ñun ñi lu ñuy soxla par tranche de recrutement. Loolu nag, quel que soit alpha, même su fekkoon ni discipline militaire bi ñu ngi koy wéyal fu ne, encore une fois damay baamtuwaat chez les fondamentaux, te le colonel Diakhaté wax na les valeurs essentielles muy les fondamentaux. Nañu yar sunu ay njaboot ci diine, ñu yar leen ci jom, ñu yar leen ci ngor. Loolu dong moo tax dégg moo mën a tax encore une fois ñu ŋankoo sunu développement réew, ñu ŋankoo li nga xam ne moom moo lépp li nga xam ne dara du ñu gàllankoor.
Voilà, jërëjëf colonel Abou Thiam, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Ci kanam tuuti it ci wàllu jokkoo dinañu jokkoo ku mel ni Simon Kouka bu Y'en a marre, ndax moom it ne jeune Am na lu du ñàkk lu muy wax mbokki jeune am. Docteur Massamba, ci wàllu citoyenneté gi, ab askan it dañ koy yar nag, loo ci mënti dégg it, muy ci njaboot ga, di ci école bi, di ci mbedd mi, ak yar moom da cee baax. Yar boobu, foog nga ni Sénégal le système bu ñu am fii aussi mate na lépp?
Alaaji Asan, système bi ñu am baaxul, ndax baatu yar ci wolof mooy li ngay fàqee ci garab, li ñuy fàqee ci caru garab téye ko moo tudd yar. Nit munoo koo yar te xëbaloo ko. Gis nga, nit dañoo dem ba réew mi jomb ak seexlu dafay tuxu. Waaw, jomb naa def lii wala seexlu naa ko def dafay tuxu. Te réew bu fa loolu tuxoo, munoo fexe ba nit ñi nite. Gis nga, nit ñi fi ne danoo yoru bopp, yoru tànk di dem, waaye ñi ci ëpp nitewuñu. Ndax nit bu demee ba rusul ñu nettali ginnaaw jëfam loo xam ne dana sëggal sëngeemal askanam, kooka mën na ne yor na jëmmi nit, waaye mën naa bàyyi woor, mën naa bàyyi julli, mën naa bàyyi joxe addiya, mën naa bàyyi dem fu ko neex, ndax la ñuy àtte dof lañ koy àtte. Man damay gis ci réew mi loo xam ne dama naan ñii fan lañ dëkk, ndax nit dana wéet ak carte d'identité am, xool carte d'identité bi rek fëgg dënnam ne maa ngi sant Yàlla ci li bi ma amee lii, bi ma defee nit, def ma nit ku ñuul, def ma sénégalais, maa ngi koy gërëmee Yàlla. Gis nga, boo tollul foofu doo xam lan nga séq ak réew mi.
Mais nit ki da nga ko fay tollal, da nga koy jàng nag, màggee ko, parce que daana gis ay jamono ci école yi nga gis ni dafa am service instruction civique, n'est-ce pas? Nga gis doomu américain bi ni muy fonkee drapeau am, fonk moom mooy kan. Nit ki aussi ci bi muy tut tànk doo ba nag ba mu ba yat wa dëgër nga bëgg
Alaaji Asan, doom Alaaji Asan, doom bu la bettee doo ko yar. Doom bu la bettee booy foofu ba mu judd doo ko yar. Ndax dañuy sëy ngir am doom yoo xam ne dañoo bëgg ëllëg ñu nekk nit, wala ndax dañuy fo di sëy ni ko tubaab yi defee, di fo di sëy ba doom juddu bettuñu. Doom bu la bettee doo ko yar, doom bu la magee doo ko yar, doom boo ko ragalee doo ko yar, doom boo ragalee ndeyam doo ko yar. Fi ñu toll wax ji mooy yan doom lan am ak lan lañ bëgg. Ndax doom ju nite am jikko yu rafet ñu koy tagg lan bëgg, wala doom ju màgg nekk usine buy joxe ay billet Màkka lañ bëgg. Doomi koom la ñuy wut. Kuy wut doomi koom nag doo defar doomi jikko. Problème boobu lañ am. Li ma jàpp mooy fi mu ne nii, fii ñu toll nii, garab wolof daf ne boo koy jubbanti ca ba bi ndaw. Waaye jubbanti googu na fekk waajur yi jur doom yi ñoom ci seen bopp ñu waajal leen ba bu nu amee néegu sëy xam nan la ñuy téye seen doom. Alaaji Asan, li ma seetlu man mooy gone yi tey bala ñooy dem école 3 at la ñuy am. Gone 2 at bu ko amee ngay doo njëkk ci njëkkante ak àdduna ci moom, njëkkante ak mbedd mi ci moom, di wax ak moom naan ko lii baaxut, di ko tagg naan ko diway sa maam, sa maam rusoon na diw. Taggaate boobu ñu fi bëgg a jëlee waruñu ko fee jëlee. Waaye ndey mooy tagg doomam, bàjjan mooy tagg doomam. Lan lañ lay taggee? Jikko yu rafet. Fii nga bokk, waroo def lii, war ngaa xemmem lii, war ngaa bàyyi lii. Li nu am nag fi mu nekk nii mooy ay projet économique lañ am. Projet économique boo ko amee, bu nit ki xëyee lu mu am rek lay wuti, nu mu ko amee yoonam newu ci. Rusatunoo sàcc, rusatunoo wuruj, rusatunoo ger. Tali bi lii ci am, lii ci am te directeur wax ko. Man kii nu jàpp ci pont bi keroog ba autoroute bi nekk chantier laa gis chauffeur mu yéeg ci rampe yi. Man naa tudd ci télé bi léegi ñi ma àndaloon. Ma gis demi tour ci kaw autoroute bi. Nga wax ñu te kenn ñemetu la wax. Ndax da ngay wax ñu dagg saaga tegal la ci. Li ma jàpp man mooy tey jii réew mii ñu ne nit ñi nan ko jox jëmm, def ko nawle. Réew da nga koy def nawle. Boo defee Sénégal nawle ne man duma ko gàcceel, ne Sénégal du ma joxoñ réew mi nga xam ne moo gën ci réew yi. Nga xam ne yow juddoo Sénégal, man damaa defe ne ak pal la. Juddoo Sénégal, nga judd rek juddoo Sénégal, may la bu Yàlla di defal nit koo xam ne il faut mu peese ko ba xam moom fii mu bokk fan la. Ku ko xamul nag doo mën a wormaal réew mi. Waaye li may daanale rek mooy jomb ak kersa Fu réew mu mu tuxu, nit ñi duñu nite.
Ok, très bien Guèye. Waxtaan wi ak fàttaleeg yedde gi baax na, waaye it de l'autre côté les mesures juñu ko sànq sëñ Matar Faye fii léegi gune yi nga xamante ne ñooy dem ca palais ba di fekke fu ñuy yéegale drapeau bi di màgg, ak gune yi case des tout-petits yi, mag ñi nga xam ne ñoom xaw na noo sant Seck ak Jaw ba noppi, ñooñee yan mesure nga gis yow vraiment moo war a indiwaat nag ordre ci désordre bi am?
Tout à fait, Alaye Assane. Xam nga, si wàllu toujours kaaraange yoon, damay faral di wax ne problème de comportement la. Wax nañ ko sànq, comportement yooyu soo bëggee nit ki màggale ko, wax nañ ko, c'est depuis la base. Ba muy nekk tout tànk ngay wax ak moom, di ko wax comme ni ko sëñ docteur waxee sànq, di ko wan ay jikko, di ko tagg, di ko wax ni mu war a, maanaam les étapes de sa croissance, fu mu ci war a toll rek ak la mu war a def. Mais su fekkee ne tey jii du mën a tey jii sax suñu sensibilisation bi ñuy def à l'endroit du grand public, dañu xaw a bàyyi suñu loxo ci wàllu mag ñi. Il faut ñu continuer ko. Waaye gis nañu ne solution bi peut-être du foofu. Solution bi ñooñu sensibilisation mëntu ñoom si ñoom dara, parce que màgg nañu ak ay jikko yoo xamante ne yi mar détail. Tey jii tubaab dafa ne ce qu'on apprend au ber, on le retient jusqu'au ver. Maanaam ci ba ngay nekk tout tànk lañ lay sol di la ko wax, moom ngay màggale, muy nekk ay jikko yu baax. Boo ko xoolee rek, benn exemple, da nga daan nekk tout tànk dem sa kër, ñu ne la sa papa wala sa yaay ne la bex la benn mbir, nga ne ko: "Ah déedéet, sama maître da waxul loolu, sama maître lii la wax." Parce que la nga daan jàng ca classe ba, muy institution civique wala la maître di wax, dañ ko daan jël comme parole d'évangile, kenn mënu ko woon a teggi. Donc ay wax la yoo xamante ni wax yu am maanaa la. Mais tey jii nag dafa am ñoo xamante ne ñi ci catégorie usager yi, wax nga ko sànq, dañuy ñëw def lu leen neex. Moo tax sànq ma ne parfois am na ñoo xamante ne par ignorance la, am na ñoo xamante ne c'est surtout par rapport à l'impunité. Man def naa lii, ëllëg suñu dalee sama kaw, ma dem seeti Alaaji Assane, xëy na peut-être xam na colonel bi wala xam na commissaire bi, ñu jëm a dimbali ma jël sama mbir. Mais dama ne dans toute, je suis politique de sécurité routière, am na volet boo xamante ne lu mënul ñàkk la. Volet boobu mooy en fait volet répression, volet ay daan. Tey jii su fekkante ne dama ñëw di wax ak yow, même sa doom sax, soo dee ñëw di wax ak moom ne ko lii bu ko def, lii defal lii, mu dem defal ëllëg di nga jël yar bàcc ko ci kawam. Tey jii su fekkante ne tey jii dans la circulation dafa am ay sart yu régir suñu comportement ci kaw circulation bi: bul jaar fii, bul def nii, taxawel fii, bul taxaw fii, mais ay tere ak ay digle rek la ba fin. Mais tey jii loolu su fekkee ñu koy appliquer, yaakaar naa ne tey jii accident sa mënoon a bañ a am, ba nit di ci faatu wala di ci am ay gaañu gaañu yoo xamante ne da koy yóbbu hôpital pendant des mois ou pendant des années, wala ñu koy dagg ay tànk wala ñuy dagg ay loxoom. Tey jii dama bëgg wax ne rek ci wàllu peut-être benn la ci mesure yi mooy que ne ak lu ñu mën a def, lu ñu mën a investir, ay tali yu baax, centre visite technique yu mucc ayib, te jikko yi defaruñ ko ci tali bi, ba tax bu fekkee ne def nga loo xamante ne lii yoon sant la ko, su boobaa ñu jël yar bi. Mais su fekkente ne nag dañu koy masla wala di ko raay, su boobaa sécurité routière du am. Te bu boobaa nit ki day foog ne la mu def mooy droit. Parce que boo xoolee tey jii dans la circulation, muy Dakar muy fépp Sénégal, tout le monde cherche à négocier avec les règles de la circulation. Ku nekk yaa ngi naan damay créer sama propre code de la route, parce que loolu ça fait 10 ans maa ngi koy def te kenn waxuma ci dara. Donc loolu nag li koy dindi mooy yar bi. Yar bi nag wax nga ko sànq sa kàddu gu njëkk. Bu mu am Masamba, bu mu am Mademba. Amul maanaam xàjj ak seen. Tey jii je crois que boo nekkee kilifa war nga jomb yenn yi. Maanaam boo nekkee maanaam autorité am yenn niveau intellectuel yi, war nga jomb yenn yi. Parce que war nga sa ruus ñu lay interpeller ci circulation bi ne la da ngaa grillé feu, wala ñu lay interpeller ci circulation bi ne la sa assurance dafa périmé, wala ñu lay interpeller ci circulation bi ne la da nga jël sens interdit. Li ñu war a def mooy képp koo xamante ne ki mooy ki xam ak ki xamul, parce que nul n'est censé ignorer la loi. Tey jii boo xasee ba dugg circulation bi, c'est parce que la tax nga dugg fa jox nañ la kayit boobu, kayit boobu firnde na ne yow xam nga règle yi, donc bis boo ko jalgatee yoon dal sa kaw.
Très bien. Mon colonel, ñu ñëw ci wàllu chantier, projet yi nga xam ne am ngeen ko au niveau de la direction bi ñu la dénk, service civique. De façon générale, yan ñooy chantier, yan ñooy projet yi?
Merci El Hadj Assane. Nun sunu wàllu bopp dama bëgg appuyer tuuti balaa mu wax ci xamante ni monsieur Faye wax. Xam nga soo xoolee civisme, Ni ñu ko mun tënkee mooy vertu boo xam ni nit ki dafa bëgg lu public respecter, lu ñëpp bokk, mu bañ xool intérêt boppam, mu def en avant l'intérêt général. Loolu soo ko defee rek, jàmm di noy, nga bañ xool man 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 kese. Loolu nag suñu ko defee, nu seen wàllu bopp, lu ñu mun def, comme que le service civique national, tout à l'heure laaj nga Abou Thiam diggante ñëpp mun def service militaire. Tontu na la, mais diggante service militaire da bëgg lu ci man lu ci bëgg a yokk rek mooy diggante discipline, différence entre la discipline et l'éducation. L'armée, c'est la discipline. Soo ñëwee ci armée am loo éducation, sa discipline du mun wéy, parce que d'abord l'armée, c'est la discipline. On n'est pas là pour éduquer, mais on est là pour discipliner les gens. Léegi nag, même soo xoolee d'une manière générale, nit ki civisme aussi fan la mun dëgër mooy nga mun respecter les lois légitimes du pays ak les autorités qui sont chargées de les appliquer. Parce que bu fekkente ne yaa ngi respecter tout simplement les lois, ñoo xam ni ñoo ngi taxaw fi pour doxar charte yooyu, yow respecté leen, def mel aussi da nga jaar du côté. Service civique national nag, boo xam ne di dépendre ministère de la Jeunesse, l'Emploi et la Construction citoyenne, boo xam ne monsieur Mame Mbaye Niang moo ko jiite, nun sunu contribution ci wàll boobu mooy dañu tàngat ay contingent, dañu recruter ay contingent. Comme que mënuñu recruter yëpp, mais daañu fexe ba recruter ay contingent ci au moins 100 à 200 par contingent. Ñooñu su fekkee ne def na ce recrutement, daa leen tàngat ci trois volets. Volet ba nga xam ne formation morale et civique, pour jàngal leen le savoir faire, du moins le savoir être et le savoir devenir, ak benn formation pratique bu ndaw pour tàngat leen ci sur le savoir faire, jox leen aussi benn formation militaire. Ñooñu su la xasee ba tàngatee ba pare, dañ leen déployer ci 45 départements yi. Te département boo dem am na volontaire de service civique national bu fa nekk di sensibiliser, di éduquer ci département bu mu nekk. Weer bu nekk ñu envoyé ñu ay rapport, ñu geesu, ñu orienté leen. Mieux encore, léeg-léeg daañu dem fekk ci population. Lu yàggul def nañu benn formation boo xam ni di yee nit ñi, di leen sensibiliser ci utilisation passerelle, parce que réew mi quand même, le gouvernement investit na lu bari ci passerelle yi, mais lan la ñuy gis? Soit par paresse, soit par ignorance, nit ñi dañuy teg di passerelle, dem enjamber autoroute ba pare entraîner ay accident. Dem nañu tàngat lu toll na 325 Sénégalais ci département Dakar. Sensible jàngal leen lan lañ ñoom lan war def sensibilisation ci nit ñi ba mun moytu, mun jëfandiku jumtukaay yoo xam ni bii gouvernement bi moo ko teg. Léeg-léeg dem nañu aussi di tàngat xale di ci banlieue yi, lan la ñu def pour dimbale les sinistrés. Loolu yëpp ñooñu nag mooy suñu interface. Comme que mu ñu tàngat les 14 millions de Sénégalais, mais au moins daañu def échantillon ci Sénégalais yi, jéem leen tàngat ba pare lancer leen, dugg leen ci biir, ñoom tam ñu jéem sensibiliser, au moins ñu am indicateur ci mel noonu.
Dugal leen ci biir. Ñu mën a wàll ñeneen ñi quoi. Très bien. Jërëjëf.
Donc loolu yëpp ci loo xam ni mooy suñu taxawaay, mooy suñu taxawaay ci yéen. Comme que encore une fois de plus, ñun c'est pas une force répressive. Sunu force mooy sensibiliser, mooy moraliser, mooy éduquer dans les valeurs républicaines.
Très bien.
Loolu mooy suñu mission bi, waaw.
Am na solo. Jërëjëf mon colonel, ni nga ko waxee dina am solo lool. Ñu daal di tàggat ñenn ñi nga xam ne ñoom it dañ koy wàll seeni morom, ñu wàllante ko, bu ko defee rek xëy na affaire bi dina tane bu baax. Simon Kouka, maa ngi koy junj sànq, moom ci waa groupe Y'en a marre la bokk, mouvement Y'en a marre. Simon, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi lay fay, di la nuyu tamit, di nuyu suñu papa yi nekk ci plateau bi. Monsieur Faye, colonel Diakhaté, di nuyu suñu papa, suñu conseiller, suñu xarit, suñu lépp, professeur Massamba Gueye ak oustaz, ñu ngi koy nuyu.
Jërëjëf Simon. Simon, boo gisee ñu sàkku seen bokk ci waxtaan wi, yéen Y'en a marre da ngeen am benn concept nouveau type de sénégalais. Ci li ñuy waxtaanee tey, fexe ba nga xamante ni li ñëpp bokk ñu gën ko sàmm, parce que foog naa ni loolu mooy sunu jafe-jafe ñun jamono yi. Même ci sunu waxin sax da ngay dégg mbedd mi mbeddam buur la, bu njëkkaat ñuy tuur potit meeg mbalit mi fu ne. Yéen lan ngeen noppee indi ngir contribution wax ko jeunes yi nga xamante ni jeune ngeen ni ñoom?
Bon, mooy comme ni ñu doon def, on a sorti un slogan, nouveau type de sénégalais, mooy maanaam nouveau type de citoyen, mooy bul sànni ci mbedd, dugalal sa poos, xaar ba au moins gis mbalit sànni ko ci biir. Def nañu ay capsules yu tudd Dox ak sa gox. D'ailleurs commencé woon na TFM pour sensibiliser ñi di sow ci mbedd mi, ñi di dawal duñu takk ceinture. On a vraiment fait beaucoup de choses, mais le problème, comme ni ñu ko waxee sànq ci plateau bi, c'est l'éducation des parents avant tout. Tey boo gisee parents ils sont tellement occupés di wut dépense quotidienne que maanaam dañuy fàtte wala dañuy nekk en retard par rapport à seen éducation doom. Avant dañu doon nekk ñun ñëpp ci benn famille, bu fi papa nekkul, bu fi yaay nekkul, nijaay yee ngi fi, bàjjen yee ngi fi, maam yee ngi fi, mais tey amatul. Tey on se retrouve avec une société sénégalaise à l'occidental. Kooku c'est un premier problème. Le deuxième problème, c'est l'État, parce que État tamit moo war a def benn pression. Y a pas de sanction. Am na loo xam ne xel nit xalaatu ko def ci pays occidental yi. Nit xalaatu ko def États-Unis, parce que day am ay sanctions. Mais tey kii di dawal, kii di sow, kii di def n'importe quoi ci mbedd mi, xam na ne même bu ko policier arrêté, ñu baal ma ci terme bi, suñ ko joxee 1000 francs wala 2000 francs, dara du ko ci fekk. Alors que France, boo dawee ci yenn allure yi, da ngay am benn PV bu lay fekk ci sa kër, wala booy dawal te takkoo ceinture, xam nga ne 75 € la, ce n'est pas rien du tout. 75 € lijjanti na lu bëri. Mais tey fii nii l'État deful suivi boobu, amul pression boobu noonu au niveau de ses agents. Les télés, les radios, les médias, on nous parle de quoi? De ay séries novelas, on nous parle de fête, de musique, de danse. D'accord, c'est bien, c'est la culture, mais est-ce que am na ay sensibilisation? Il y a plein de gens, plein de cinéastes yu fi nekk yu koy def. Bu ñu ñëwee ci télé yi duñ ko jàllale. Pourquoi? Parce que ce n'est pas fun, parce que ça ne se vend pas. Mais éducation xale yi, ñun avant, je me rappelle, ñun ñëpp dañu doon seetaan ay émissions comme mooy bi doon ay Prytanée militaire di gagner souvent. On voulait Génie en herbe.
Génie en herbe.
On voulait tous participer à ce genre d'émission. Avant suñu ay jeux, on le savait, c'était ay Scrabble. Mais tey jeux yi lan la? Tey kan moo gën a sol pantalon bu gën a serré, kan mooy xale buzz, kan mooy dem louer ji oto, kan mooy, parce que loolu la ñuy wane ci télé bi, te xale yi loolu mooy nekk seen modèle. C'est ça le problème des médias. Il y a pas aussi de sanction comme ni mu ko waxee. État ci boppam, France, boo fa demee bind benn demande de subvention, état bi da lay bind: bien reçu, nous donnerons suite à votre requête. Fii nii état bi da nga koy bind, du la wuyu. Damay profité di jaar di def si gën ndigaale waa famille waa Doudou Ndiaye Rose. Et keroog wax na ko. Combien de fois il a écrit à l'État pour ne serait-ce un projet d'école de son vivant, kenn faalewu ko. Tey mu dee, on voit tout le monde ñëw di ko njaal. Mais loolu ci citoyenneté la bokk. Te une institution, une personne t'écrit, donne-lui suite, ne ko dinaa ko def wala du ko def. Tey xoolal publicité yi di jàll, Maggi Jumbo, waaw, pàccal pàccal, et cetera. Est-ce qu'on voit des sensibilisations pour que nit yi di dawal di takk casque? Combien de jeunes meurent parce qu'ils conduisent sans casque, parce qu'ils passent devant des policiers qui leur disent rien? Ñaata nit ci yéen ñoo voyagé di dem Kaolack, di dem Saint-Louis, gis ay camion wala ay bus yu yàgg ba ci kaw quatre étages, di romb gendarmerie, di romb policier, du am sanction, du am dara? Et on veut que ce pays émerge. On veut que ce pays aille de l'avant. On veut, y a pas de sanction, kenn du tiit, kenn ragalu dara, parce que man xam naa benn proche bu xam benn proche bi nga xam ne bu demee gis benn commissaire wala benn commandant, ñu bàyyiwaat ko.
Très bien.
Donc tout ça là, ñun su après wax kese la ñuy defee, mais on est là, on produit des films, on produit des morceaux, on produit des sketchs.
Très bien. Comprendre nañu.
Simon, laaj bu mujj bi, on a bien compris, ah, parce que moom la ñëpp jàmbat. C'est vrai que wax dafa am fu mu yem, am jamonoy jëf nag. Bu nu jëful du nu jógee fii nu taxaw tey. Maintenant yéen ci seen i action, parce que ñu bañ a découragé, na ku ne rek bañ a tàyyi, na ku ne di continuer jël sa xeer di teg, bâtiment bi dina mës a taxaw. Bi ngeen commencé ak léegi, bu ñu demee ci événement yi ngeen forloo nit ñi mbuus yooyu, est-ce que gis ngeen ni mu ngi am tan, y a des acquis? Est-ce que gis ngeen ni def nañ ci ay jéego ci wàllu citoyenneté ndaw ñi?
Il y a énormément d'acquis, parce que quand je pense à l'esprit Y'en a marre de Kaffrine, bi nga xam ne dañu jël ay poubelles teg ko dans chaque coin de rue, bind ci poubelle NTS, poubelle Y'en a marre. Quand je pense à l'esprit Y'en a marre de Bango, du niveau de Saint-Louis, bi nga xam ne ñoo jëkk a jël ay bidon daggate ko, bind poubelle NTS. Tey da ngay dox ci koñ yi, da ngay gis jeunes yi di reprendre modèle yooyu, da ngay gis gars yi di dagg ay bidon di ko taf pour que nit yi di fa sànni mbalit. Tey quand on voit, il y a plein de gens qui parlent de mouvement, de citoyenneté, dañu bëgg a def set setal, dañu bëgg a ñaax nit yi pour ñuy am civisme. Mais il faut aller plus loin. Nous, on voulait créer des clubs NTS dans les établissements scolaires. On nous l'a pas permis. Des clubs citoyens dans les établissements scolaires. On nous l'a pas permis parce qu'il y a des clubs d'anglais, il y a des clubs d'histo-géo. Mais affaire bi, ça commence à la base. Ça commence à l'école même. Il faut que à la base nit yi ñu leen di ñaax. Boo rombee ci mbedd mi, sur 10 jeunes, ñaar ñoo ci mën hymne national. Ce n'est pas normal.
C'est pas normal.
Donc Il y a énormément de travail à faire.
Jërëjëf Simon.
Mais des fois tamit il faut que état bi faciliter ñu, tijjil ñu bunt yi, may ñu ñu indi suñu.
Très bien.
Xam nga, maa ngi wax ci laxisme, nit ñu bind la duñu la tontu. Père, maa ngi sànni un dernier message. Il y a un milliardaire qui est là au Sénégal, qui essaie d'investir au Sénégal pour que des jeunes aient de l'emploi. On appelle à gauche, à droite pour un rendez-vous avec la présidence. Ça fait maintenant une semaine, amuñu ko. Peut-être maa ngi remercier le ministre Diouf Sarr ak le ministre Oumar Youm mi nga xam ne au moins eux, ils ont été attentifs à ça. Mais citoyenneté boobu noonu, civisme boobu noonu tamit dafa war a nekk ci suñu homme politique yi ak suñu dirigeant, parce qu'il y a une lenteur. C'est pas que les populations. Et juste pour terminer, par rapport à l'université, je ne suis pas d'accord que les étudiants jettent des pierres à une institution. Kooku kenn àndu ci, étudiants yi ci boppam ànduñu ci. Mais na waa renseignements généraux def seen liggéey, xool kan moo ko commencé, ni ñu sensibiliser, jëlal leen ay car, bokkuñu ci étudiants yi, ñëw ñoo doon provoquer yenn étudiants yi pour sànnante xeer yooyu juddu jug. Il faut que nit yi tamit disent la vérité et les renseignements généraux m'entendent. Il y a beaucoup de gens du maire qui ont provoqué les étudiants. Looloo indi loolu. Mais am na ay étudiants yoo yu bëri yoo xam ne xel musul xalaat ñu ne dañuy sànni xeer institution et personne n'en parle. Parce que les hommes politiques sont allés utiliser des jeunes, jox leen ay indi leen biir.
Allez, Merci Simon, ñu ngi lay gërëm vraiment, ñu ngi lay gërëm. Xam naa du ñàkk yeneen ndaje. Ah, ñu jéggalu ci plateau bi, il faut ñu dellusiwaat ak gan yi. Di ko gërëm bu baax Simon Kouka bu Y'en a marre, vraiment évoqué na affaire yu am solo, rawatina wàllu xale yeeg sànnim xeer mi. Sénégal nag li ko xaw a yàq mooy péete geeg par parloo. Am na ñoo xam ne fu nu féetee noonee la ñuy waxee. Ñooñu moom xam naa su ma ko sañoon wax ni ak naafeq mënut a weesu loolu. Mënoo ne opposition di défendre benn idée, nga falu bëgg a défendre safaan wa. Fàtte xaju fi diggante 2000, 2012 ak 2015 ginu ne. Ñu ñëw ci wàllu référence yi nag, parce que foog naa ni sax fa la ñuy jëmee waxtaanu mujj bi vie ak soo ma ko mayee ñu ubbi téléphone bi, du ñàkk ñeneen ñu am xalaat yu gën suñu yos yi ngir defar gi ñeel Sénégal, ñoom it mën a jokkoo ak ñun ci téléphone bi. Muy ay référence modèle ya oustaz, am réew day am ay modèle. Ñun dañoo am ay modèle yu baax. Xëy na gàmmu, màggal ak tabaski, korité lañ leen di fàttaliku. Ne leen fi ñukk nag dem jëli nasaraan ak tubaab yoo xam ni seeni culture kenn xamul lu mu. Muy ci école yi, di ci télévision yi, di ci rajo yi, di ci ba ci ministère yi. Pourquoi mënuñu yem ci sunuy modèle ñun?
Waaw, loolu mooy li ma junjoon sànq, mooy ñàkk xam suñu bopp. Xam nga dañuy wax ne nit bu fekkee day dem te xamatul fu mu jëm, la jaadu mooy mu delluwaat fu mu jógee woon. Ñun dañuy dem te xamatuñ fu ñu jëm. Alaaji Asan, ma wax la suñu modèle mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñépp moo leen gën, ñépp d'accord nañ ci. Ñi ko gëm ak ñi ko weddi d'accord nañu ne Sayyiduna Muhammad ku mel ni moom amul ci kaw suuf. Ku mu doon sa kilifa nga yées ci réew ma nga ne wala nga yées ci àdduna bi, ci yow la waaye du ci moom. Loolu moom mooy mbir mi. Kon li am mooy dañuy dem te xamatuñ fu ñu jëm. Li jaadu nag, li te mu war a nekk mooy ñu delluwaat ci ginnaaw, seetaat suñu bopp. Ndax boo seetloo mbir mi, gis nga Yàlla bi muy wax ak malaaka yi pour wàccee doomu aadama ci kaw suuf pour mu war ko wuutu, malaaka yi dañoo am nu ñu àddoo woon parce que ni ñu déggee woon.
Bi Yàlla wax ni qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l ardi xalifa qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Damay def ku mu wuutu ci kaw suuf, ñoom ñu tontoo ne ndax da ngay def ci koo xam ne bu ñëwee day yàq, dafay tur deret. Ma ne bu fekkee yaruñu ko, li mbokk yi waxoon sànq dama koy appuyer. Mooy ñàkk yar bu fekkee dafa am ci réew tasaaroo fës ci côté yi yëpp. Xoolal li gën a doy waar, léeg-léeg Simon jur ñu ne ko sànq, léeg-léeg benn xew-xew day xew, benn car Njaga Njaay wala benn car rapide yëpp ba ci kaw, romb policier du ko wax dara, romb gendarme du ko wax dara. Te bu fekkente ne si charge moom la policier bi di jàppee car bi def infraction, mais lii fës na, pourquoi mënu cee wax dara? Ñaareel bi mooy bu fekkente ne caaxaan dafa am, moo xam bëre la, moo xam football la, foofu lu tax oto yi man di mel melokaan yooyu di yëpp ba mu ëpp loolu? Kon éducation boobu pourquoi bu fekkente ne def nañ ko ci kër ga, def ko ci école bi, mais mbedd mi ñu bàyyi ko mu yàqu. Kon lu kër gi defar, lu école bi defar, bu ñëwee ci mbedd mi mu yàq ko.
Mu yàqoo ci mbedd mi.
Dañoo amoon tournée fan yi, ñu dem Daaru Muxti, dem taseeg waroon a gisee xalifa bi, mais ñu gisee porte parole bi mu Serigne Bachir. Mu ne dafa am ministre, beneen ministre bu fa jaar, muy waxtaan ak moom, mu ne ñett yii bari na ci réew, mais benn bi ñaar yi lu ñu defar benn bi yàq ko. Mu ne jàkk yi bari na lool, jàkk yi ci Sénégal bari na lool, jàngu itam fu ñuy jàngee diine mooy daara yi bari na, waaye yàqum jikko yi, jikko yi daa yàqu. Te lu jàkk ji defar jikko yi yàq ko, lu daara ji defar jikko yi yàq ko. Kon loolu fokk ñu war cee mën a bàyyi xel, xam ne bu fekkente ne daara ji day defar, kër gi defar, jàkk ji defar, war naa am ci mbedd mi nag ku taxaw koo xam ne ku jàdd fële, ku bu ñëwee fi ñu mën ko jubbanti.
Muy buur rek, buur bi naan mbeddam la, moo war a régler mbeddam.
Muy buur. Loolu bu fekkee loolu amul moom dañuy coow di taw ba ay parasite.
Jërëjëf imam, jërëjëf. Ñu jël kenn ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Yow la kan?
Waaw, man maa ngi wootee Italie nag.
Aha, bisimilah.
Xam naa damay leb tur bi daal.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, c'est-à-dire que mooy li ñuy dañuy nuyu ñu toog ci plateau bi ëpp. Xaj na sori nañu, mais tamit suñu xel mi ngi Sénégal daal.
Aha.
Waaw, bëggoon nañ nag comme li kilifa gi wax sànq rek, ñoom ñëpp ñu toog, kenn ku si nekk ñu ngi lay déglu daal. Waaw, li importance bi yëpp mooy kenn ku si nekk daal ñu jox la sa ak ak sa yelleef. Kenn ku ci nekk tamit jàpp ni yow yaay Sénégal. Parce que ñun ñu nekk fii ci bitim réew am na ci benn dund bu ñuy dund boo xam si que bu ñu demoon ba Sénégal it moom la ñuy dund. Parce que lu ëpp ci immigré yi bu ñu demee Sénégal, bu ñu naanee sa xottu kaasu café sax duñ ko nangoo sànni ci mbedd bi. Parce que kan moo ko def si ñun? Muy tubaab bi ñu fekk si. Mooy def si loolu si ñun que boo jëlee benn affaire sax nga sànni ko, c'est parce que am na lu la ci mën a fekk. Ci loolu noonu nga sànni, bari na lu la ci war a mën a fekk lu baree bari loo xam si wax ñun ñi fiy dund xam nañ ko. En tout cas daal, pour bañ a sori, mooy ni ñëpp delloowaat seen xel, surtout les jeunes, ñu delloowaat suñu xel yi, maanaam daal jàpp ci daal, jàpp ci Sénégal, ñun ñëpp kenn ku ci nekk daal jàpp ni yow yaay Sénégal daal.
Dëgg la, am na solo, am na solo. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di gërëm waa Sénégal yi fare bitim réew yëpp tey teewlu Télévision Futurs Médias. Ni mu ko waxee, mbir mi mbirum symbolisme la, c'est-à-dire que nit ki doo ne réew mi wala daal di ko délimité diggante Thiès ak Ndakaaru. Da nga naan yow fi ma ne, man fi ma jàpp naa ci jàpp. Mécanicien bi xam ni oto bii kat vis bi ma war a vissé, su ma ca defee benn défaut, bu demee ba Jurbel mar de im si am ca lu ci am juróom ñàkk ci seen bakkan, loolu ci man lay tegu. Le sens de la responsabilité. Wàllu justice aussi, xam nga am réew aussi bu ñu bëggee mu ànd ak dal ak yoonal am fa justice. Docteur Massamba, bu ñu nee justice, l'actualité damay xaw a génn gaam tuuti. Mbiri Karim Wade qui fait l'actualité, gis nga ne muy demee, buñ ne att nañ ko créer, ñu ne nañ yóbbu Cour suprême wala nañ yóbbu beneen institution, ay farandoom ne ànduñ ci. Buñ nee ba réew wóolu wunu noonee sunu justice, lan moo war a ñëwaat ne ay pexe? Parce que justice bokk na ci jën yi gën a mën a téye mbaar mi.
Waaw, xam nga lu koy indi réew noonu réew mooy guerre. Corruption mooy ennemi développement. Te corruption liñ fi wax yépp guerre moo koy indi. Li tax nit ki ñemee dawal te amul permis, jël 1000 francs def ci poosam, guerre la. Li tax nit ki ñemee dem tribunal fekk fa juge di am fitu jox ko xaalis, dafa am luñ ko dey. Li tax nit ki ñemee taxaw ci biir classe bi Jàng ba war a def examen, dem jënd épreuve, dafa am luñ ko dey. Assane, problème mu Afrique mooy corruption. Jikko yi dañ leen a ger, dëgg gi dañ koo ger. Ñi yor dëgg war koo wax ñemetu noo wax, ndax ku wax ñu dal ci sa kaw. Mu am nag benn xeetu terrorisme bu fi am. Réew mi tey booy wax dëgg da ngay bëri noonu, mais boo amul fit doo ci xuus, ndax booy fëgg benn bunt ñu dóor la mbéj nga wane ginnaaw. Te li nga wax boo boolee référence bu baax ak ay yar, gis nga mag da nga koy yedd, boo ko yeddee mu dégg baax na, boo ko yeddul mu wax nga duma ko. Assane, gis naa nit ku burle, Alaaji Assane baal ma, gis naa nit ku burle feu rouge buntu palais. Ma taxaw buntu présidence, génn di dem sama bureau, ñu mu burle feu rouge buntu présidence. Kon man li ma gëm.
Te xam nga ki am teggin sax buy jaar buntu palais war na ko ràññee ndax man buntu palais lay jaar wala marché Ndiobène Taï.
Mais loolu nit a ko
Normalement ki nga xam nit la, boo demee Paris Élysée du mbodd mu la neex jaar. Xam nga am na ci foo xam ne doo fa sax jaar ak tànk.
Moom laa la wax ne la Yàlla na la Yàlla fay, ndax fa laa jëmoon. Ki nga xam ne xàmmeewut buntu hôpital, xàmmeewul buntu palais ak buntu sën bi, kooku foo koy classé? Moo tax ma ne la nanu yar xale yi, yedd mag ñi, bu mag ñi bañee ñu duma leen. Gis nga réew mi fii ak dooruñu koo xam ne defoo lu dul yoon ñu duma la te mu bañ a ami lijjanti. Lijjanti moo yàq réew mi. Diw sama doom la, nga làq doom, dóor doom, moom moo yàq réew mi. Te yaakaar naa ne yoon wii nga xam ne moom lañ bëgg a tegu, bu fekkee dañ ne 2035 danoo bëgg réew mi li ko mëddoon ñu génne bopp bi ba mu noyyi, ndax loolu mooy émergence. Bu dee loolu lañu bëgg, ñane ca suuf te yëkkati ñi ne ci kaw di bés buñ leen ëpp. Moo tax ma ànd ak yow fenn, Alaaji Asan. Gis na kenn ku ne ci ñun, boo tëjoo ci sa biir néeg nga seetu, xam nga yaay kan. Waaye boo génnee ci mbedd mi nga gis nit ku tooñ ak ki nu tooñ, li ci ëpp ki tooñ moom la ni làq, jël ki nu tooñ ñu naan ko jaru ko. Gis nga baatu jaru ko moom moo ñu tardé.
Moo ñu rey.
Ma yaakaar nag ne man il faut ñu wax ma ndax moto yi ci circulation bi lañ bokk wala bokkuñu ci. Buñ ci bokkee, nan ma wax lu tax ñuy am droit brûler feu rouge, lu tax ñu am droit doubler droite, lu tax ñu am droit di dawal te amuñu kayit. Ñu wax ma ndax taximan bu ñëwee ci génnee route secondaire jëm ci route principale, ndax dañ koo may droit pour mu génne bopp otom ba forcer nit ñi ngi soog a taxaw. Nan ma wax apprenti ndax nit la koy dund ku am carte d'identité war a dugg ci biir oto bi, wala sagar la wuy lang woo xam ne fu mu daanu baax na. Il faut ñu régler question yooyu. Beneen bi ci topp nag mooy école. Assane, man jàngalekat laa, Alaaji. Jàngalekat dafa war a nekk modèle boo xam ne gone gi da koo bëgg a doon. Tey ji xale yi ko laaj ban métier nga bëgg a nekk, mu ne la mbër, ndax mbër moo am xaalis. Mbër tey mooy solo ba mu set, sol yére yu baax, bu bëreewut ñëw taxaw ñu defal ko gala, defal ko lu ne. Moo tax ma yaakaar ne dañu am ñetti defet. Defet bu njëkk bi mooy waajur yi tey dañoo latoo xaalis ba nanguwunoo yar. Réew mi latoo ñépp a koy def ba ku ne wéy ca la la neex. Nguur gi nag moom bëgg a latoo mënumaa yar ñépp, ku ne mënumaa teg sa ginnaaw policier. Léegi nguur gi moom jël na responsabilité am, nee na dafa bëgg ñépp jóg. Léegi ñi ne ci nguur gi nanu jubal ba ku leen xool bëgg a jub. Ñi nga xam ne ñooy sëriñ si, ñu tuddee leen ay sëriñ, nanu fexe ba ku leen kenn du leen dégg ci xuloo boo xam ne nit da leen ca yeb. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ dénk koomu réew mi, nan ko téye téye goo xam ne ku leen seen du leen yeb. Ma daanele ci lii: kenn bëggut ñu xas sa ndey, kenn bëggut ñu xas sa baay, te réew mi nag moo gën sunu ndey, moo gën sunu baay, ndax moo leen meññi. Ma daane leen ne service civique, man li ma yaakaar mooy da ngeen a ne ci ruq boo xam ne feeñagu leen, ndax li ngeen ne def ngeen ko lépp, te bu ngeen ko waxut ci télé nit ñi duñ ko yëg. Defe naa ne am na beneen problème. Man daal li may ñaan mooy képp koo xam ne yor nga doom, nga xam ne sa doom ji ëllëg dinañ la atte sa diggante ak moom, nga fexe ba ñay sot ngir mu yàqu, yow nga ëpp leen doole ba mu baax. Mais nag réew munta demee ci kenn du duma kenn, ku ne lu la neex nga def, dara duma ci fekk. Baat boobu feeg mi ngi fi, Alaaji Asan, feeg mi ngi fi, dara du fi jag. Te yaakaar naa ne dara duma ci fekk moom, ay duma rek moom moo ciy tegu.
Dëgg la, ay garde-fou dafa war a am. Ñu jeex tuuti ci téléphone bi. Matar, maa ngi ñëw. Salaamaaleykum.
Jàmm la bari.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Allo, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, yaa ngi en direct, yaa ngi en direct ci TFM.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Waaw, sëñ bi.
Allo, Alaaji Asan.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay dégg, Alaaji Asan.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Man la Ibra Ndiaye.
Ibra Ndiaye, bisimilah.
Ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Da ngay fay télé bi.
Ñoo ngi lay nuyu di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di nuyu ñi nga seqal plateau bi. Di rafetlu itam nag waxtaan wi. Alaaji Asan, dugg ngeen ci débat bu doy waar, lu naqaree lijjanti. Ki may yërëm nag, ñaar rek laa yërëm ndeysaan ci Sénégal. Muy police ak gendarmerie yi rek laa yërëm. Ndax li tax ma yërëm leen mooy ñaara yàq réew mi ba ñett kenn ñi mu ko tudd. Bàyyi leen ko sama taalibe la, sama militant la, ak dignité autorité boo xam ne bi doxal yoon. Ñett ñii ñoo la jël, police ak gendarmerie, te police xamul lu muy def. Bi ci des mooy la Joola bi ñu amee problème. Si sorte dañ ko tere woon. Xoolal léegi gan yi bu ñu dem làmb ja, car rapide boo xam ne bi 40 personnes yi nekk ca kaw. Et puis li ma njëkk a jaaxal Sénégal, ñi contrôler visite technique super nga xam ne man ci laa jàng woto day def naa 33 ans de service. Super nan lay defati ba am visite technique Sénégal? Boo ci duggee di gis ci biir ak ci biti. Amuti lampe, amul dara. Mu la romb guddeeg bëccëg. Loolu ban réew lañ nekk? Réew mi pour ñu defar ko, il faut que ñu respecter suñu loi yi réew. Man mënuma nu nga dem Gambie gii respecté seeni loi, nga dem France respecté seeni loi, Mauritanie gi noonu. Réew mi nga fekk baax, loi yi ñu fi wootee nanguwuloo koo respecté. Man loolu mooy li ma gën a metti. Mi ngi mel na nga dem nga jël drapeau Sénégal di ko xotti, di war man drapeau jàmbur. Kon il faut que ñun ñu yaruwaat. Am na ko wax léegi, mbir mi bu la ci kenn ndax il faut que ñu yaruwaat.
Dëgg la.
Te kilifa yi dañoo jobote nit ñi, ku sa taalibe def naka sut noonu, nañ ko bàyyi yoon doxal li war doxal. Waaye bàyyi leen ko sama taalibe, bàyyi leen ko sama militant la.
Ah.
Tant que mi ngi ci réew mi, réew mi duñ ko mën a jëmale fenn, ndax tarixa yi dafa bari ci réew mi, parti bari ci réew mi, koo laal am ko, koo laal nitam mu sol boobu nga acca. Loolu moo tax mënuñoo dem. Il faut que ñu indi dëgg teg ko.
Ah, jërëjëf Ndiaye.
Commissariat boo dem dañoo jàpp da nga naan benn permis dootu permis yaa ngi fa jógee. Giri boo dem nga fees dell.
Ah.
Police jàpp na bay bëgg a dee, gendarmerie jàpp na bay bëgg a dee. Nit ñi ñoo mel seen melokaan woo xam ne kenn mënatu koo lijjanti. Yàlla na Yàlla dimbal, defal dégg topp. Jërë ngeen jëf.
Amin, amin Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf. Il faut ñu lijjanti ko, mënut a ñàkk moom. Xanaa kay dañ naan par quel bout lañ koy jëlee, parce que jamono dafa changé. Ñu ngi 2015, ci wàllu yokkute la ñuy wax, émergence. Jamono yo tubaab yi daan sotti seeni xaalis ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk en voie de développement, yooyu xewi na, financement yi demeetu ni. Il faut que ñu sakkanal li ñu yor, liggéey, et puis xam ne liggéey rek moo mën a jëme réew ca kanam. Ku ne xamee ko ni nag yaru du ak ñàkk fayda. Alkaati bi ne la jaaral gauche, nga jaar fa, du ñàkk fayda. Bëgg sa bopp la ak yoonu jàmb gu soriwul, ndax foog naa ni sekken bu ci bëggul sa bopp ne la alkaati ne jaaral ne nga bëgg xëttaw yoon. Je pense que yooyu yëpp il faut que nit ñi boole ci oyof rek ak ndomb goo mën a takk nag. Matar, ci wàllu kon xëy na message yu mujj yi rek, parce que ni ñu ko waxee rek, aw waar la boo xamante ni yaatu na, du jeex, dinañ ci àndaat yeneen i jamono ci waxtaan. Mais lan nga gis ne moo mën a indeegum ak tan, comme nit ñi moom léeg-léeg ñu doxalinu extraterrestre, ñu baal ma.
Exactement. Tout à fait. Voilà. Parce que li nga ci wax ni ak li ci docteur wax léegi dafa am solo. Et tey jii boo xoolee tey jii sunu Sénégal, acte d'incivisme dafa bari ba nga xamante ne da nga naan dëkk bi est-ce que dina mës a jàkk. Tey jii boo xoolee ci wàllu bi ñuy féete, muy wàllu sécurité routière, prévention routière, wax dëgg Yàlla am na jéego yu am solo yu fi jot a def depuis 2002 ba tey jii. Bu ñu xoolee tey jii, ñi doon faatu ci tali bi à l'époque en 2000 wala 99, tolloon nañ ci 800 personnes yu daan ñàkk seen bakkan, maanaam 800 yu daan ñàkk seen bakkan. Tey jii bu ñu jëlee statistiques yi xam ne ñu ko jëlee ci police ak gendarmerie ak direction des transports routiers, gis nañ ne presque de moitié wàññeeku na. Mais nit nopp mënu ko dégg. Pourquoi? Parce que acte d'incivisme yi nga xamante ne au quotidien moom la ñuy vivre moo tax nit ñi naan mais seen accident yi ñuy wax ne dafa wàññeeku, mais ak nit ñi ni ñuy comporté woo ci tali bi, est-ce que li dëgg la? Docteur wax na ko, moto bi lay di dépasser par la droite, moto bi ñëw ba ci feu bi, te xam na feu tricolore ñu koy installé en général ci intersection. Boo taxawee fii, su rouge fii, verte na fële. Boo déparé, bu kii ñëwee da lay dal sa kaw. Moo tax ma ne on ne peut pas respecter ce que l'on ignore. Loo jàngul mënoo ko tari. Ñooñu, la plupart de ces motocyclistes, amul kenn ku ci am permis, amul kenn ku ci am assurance. Boo demee ci biti, maanaam ci en dehors de Dakar, ñu nga fa nekk Di dawal seen moto, di def commerce. Amuñu l'équipement bi gën a tuuti muy casque de sécurité. Et tout le monde, ñëpp xam nañ ne casque de sécurité, boo ko takkul, bis boo daanoo ci tali bi, mën nga fa doxee faatu. Tey mën nga dawal sa daanu, sa loxo damm ñu faj la, sa tànk damm ñu faj la, mais bopp bu toj wala ñëw cogner le rebord du trottoir, kooku kenn amu ci pexe. Loolu la ku mel ni professeur Habib Sy di vivre tous les jours à l'hôpital général de Grand Yoff. Chaque jour mu jot ay malades yoo xamante ne ay motocyclistes yoo xamante ne dañuy accidenté. Nga dem ci région yi wasalika. Tey jii boo demee Thiès, am na benn salle bu ñu tuddee salle Jakarta. Chaque jour am na ay victimes d'accident. Nga dem Tamba, pareil. Nga dem Louga, même chose. Donc tey jii bu fekkente ne les textes et les lois dañu bëgg ñu koy appliquer, parce que loolu lay faral di wax, textes yaa ngi fi, am na ay lan moo ci des application. Les textes et les lois ne seront d'aucune valeur su fekkente amul volonté pour les appliquer. Tey jii je crois que man, je l'ai dit et je le redis, police ak gendarmerie, ce sont des agents assermentés, ñoo leen teg ci tali bi, mais nañ leen jox ay moyens matériels pour ñu mën a def seen liggéey te ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey. Pas que tey jii yaa ngi ci benn carrefour, am na koo jàpp mu dem dandi jig sa supérieur. Je crois que kooku kuy képp ku am looy jomb war nga ko rus. Yaakaar naa tey jii def nga infraction, yow dawal laqatu ji bala ñu ne kilifa diwkat moo ñëw fi grillé fa, wala moo ñëw fi kat fiir fi benn xale, wala ñëw si passage piéton bi ne di jox kenn benn wala muy daw vitesse boo xamante ne bii vitesse qui n'est pas autorisée. Moo tax ma ne il faut que ñu delluwaat ci formation, éducation bi depuis la tendre enfance, mais également ñi nga xamante ne ils sont en âge d'avoir le permis, lañ leen tàggat tàggat bu mucc ayib, parce que ñett yooyu mooy indi sécurité routière, maanaam une bonne formation, ñaareel bi sensibilisation bu mat, maanaam yeete, yëgle, gindi képp koo xamante ne ki yaa ngi jëfandikoo tali bi. Ñetteel bi lu munul ñàkk la, mooy ginnaaw bi ñu la tàggatee, ginnaaw bi ñu la ñaaxee, bëggoo dégg daaj ñu ne kat na yar dal sa kaw. Je crois que ñett yooyu mooy indi sécurité.
Très bien. Ah, très bien. Fii nu toll, mon colonel, mooy waxtaan, mooy laaj bu mujj bi, mooy wàllu sanction yi nag. C'est vrai que yaa ngi leeral ni parce que gars yi, ngir gars yi ragal tenue bi, que yéen sensibilisation ngeen def. Mais nag am na ñoo xam ni yar la ñu xam de.
C'est ça. Dama bëggoon delluwaat ci gannaaw tuuti ci force sécurité yi. Bon, ñii di mettre en exergue 1000 francs ou 2000 francs. Moi je veux li ma bëgg wax rek mooy du force, du gendarme bu nekk, du force sécurité boo gis bu di nangu corruption boobu. Bon, loo gis nag, mbooloo boo gis, peut-être mën nga am un ou deux, boobu loolu du ñàkk. Unanimité mu amul. Je sais que les forces de sécurité ñoo ngi def ci seen travail normalement. Comme l'a dit monsieur Faye, peut-être yenn souvent c'est des interventions où souvent ils ont manque de moyens. Mais ci wàllu corruption, man mun naa wax ni même si je ne dis pas que peut-être ils sont tous exempts, mais ci 99%, je peux ou bien virgule 99%, je sais que c'est des gens qui sont très sérieux, ñoo ngi def seen travail normalement. Ci wàllu référence, soo xoolee tey les jeunes ak seen check down, mais ça c'est la référence des prisonniers. Loo mun jël prisonnier nga def ko référence. Mais il y a des problèmes. On a des gens yoo xam ne qui sont là, kii wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nañu fi yoo xam ne ay mag yu baax ñoo ngi fi, yoo xam ne kii qu'on peut prendre des références. Du référence moo ñu manqué valeur. Ñun islam bu mu ñëwee, christian bu mu ñëwee, daf ci fekk ak suñu valeur, méngoo nag ak seen valeur yooyu. Loolu moo tax amul choc bu baax bu bare. Ñun dañu mus am suñu valeur. Donc loolu aussi kii na ci affaire service civique national, son intervention. Présentement, le ministre de l'emploi, de la jeunesse, le ministre de la jeunesse, de l'emploi citoyen moo ngi sillonné les 45 départements du Sénégal. Tout ça, c'est dans la promotion du civisme et de la citoyenneté. Loolu yëpp ci li peut-être chaque jour ñu teg ko télé. Loolu yëpp ci promotion la. Te bokkul nag loo xam ni ci élément service civique national ñoo ngi koy def. Vacances bu nekk dina jël un mois boo xam ni sillonné tout le Sénégal di valoriser, di promouvoir la valeur de la citoyenneté. Loolu mu ngi ci.
Fu mu daan la rek, mais lu mu wax rek mooy man am na espoir, parce que ci anarchie, ci tourmente, ci indiscipline, ci être humain day toog mu xam ni daal lii jaaduwul. Dana toog, dana am moment boo xam ni di va se poser la question que dégradation bi fu mu yem dafa jéggi dayoo. Donc dafa laaj ñu toogaat xalaat, se ressaisir pour que ñu jéem revenir à la normale. Donc xam naa daal il y aura un moment où inchallah nous allons arriver à ce stade-là.
Dinañ wàññeeku ko xamatul foo jëm. Dafa mel ni ànduloo ci sanction yi pour le moment. Dafa mel ni ànduloo ci sanction, jiitaloo sanction.
Non, maa ngi ci. Je suis pour la sanction évidemment, lu ñëpp wax. Je suis pour la sanction parce que sanction su amul, on ne pourra pas s'en sortir. La sanction est là parce que les forces ils sanctionnent jusqu'à pourtant peut-être c'est pas visible. Mais la police mu ngi sanctionné, gendarmerie mu ngi sanctionné, ku nekk ci ñoom ci wàllu bopp ma ngi yàgg, service d'hygiène mu ngi sanctionné, ñëpp ñu ngi sanctionné. Mais comme j'ai dit, bon, lu xam nga su demee ba situation xam nekk àgg sëy boo xam ni quel que soit le travail boobu mun def, doo mun feeñ tellement. Mais les forces de sécurité à leur entière totalité, ils sont en train de faire le travail.
Ok, très bien.
Parce que suñu ko deful woon, parce que soo gisee tey jii ñoo ngi fi toog tey di waxtaan, c'est parce que y a des gens qui sont dehors, ñooy assurer sécurité bi. Ñoo ngi def seen liggéey.
Dëgg la, dëgg la. Mbir mi moo jéggi dayoo rek, mais ñu ngi def seen liggéey. Docteur, balaa may jeexale ak imam, je suis même tenté de demander, mais lan moo ñu indi, lan lañ sàggan ba yegg si fii Sénégal?
Bàyyi ko rek.
Ah, fan la ressort bi dogee ci diggante bi?
Waaw, dañ dem ba benn jamono, xam nga ñun dañoo jël loo xam ne xamuñu ko, c'est-à-dire que dañoo am ay baat yu ñu indil muy nation, am ay baat yu ñu indil muy état, ay baat yu ñu indil muy gouvernement, te baat yi tasuñu ko ba mu dugg ci xolu nit ñi. Nit ñi xamuñu lan la. Xam nga nit ñi lu ñu xamoon buur, ba léegi nguur la ñuy wax. Gis nga tey boo laajoon nit ñi lan mooy ñi doon ànd ak buur nuñ tudd, baatu wagguur boobu nit ñi xamuñu ko. Tey nguur lañ xam, nguur maanaam ku falu da ngay nguuru nekk ci bànneex. Léegi nag bu fekkente ne yow da nga jàpp ne pouvoir bànneex la, doo xam ne responsabilité la, mais da nga koy puukareew. Bu ko defee ki nga xam ne dafa toog moom te amut, muy mu gis ne nit dafa nekkoon di ànd ak moom ba mujj mu nekk ministre, nekk ministre ñu koy tuddee ay coupe, di ko tuddee ay parrainage. Man dem nañ ba dëkk ba ma dëkk, boo waxee ñu ne kii bëggu dëkk bi ndax loo ko parrainé mu bañ. Ma ne leen parrainage tey xajul ci salaire, parrainage xajul ci indemnité, te ku ko ci bawut ci kaso bi nga jëm. Donc su fekkente ne dañu dem ba mujj mu am ñaari Sénégal, Sénégal ñiy dundee yaakaar ak Sénégal ñi leen di gëmloo ne ñoom ñi ngi seen bala xal mbada, dañuy dem ba réew mi day nekk loo xam ne kenn xamul luy mbedd. Te xam nga Alaaji Asan, ku fi dox fii ba ci mbedd mi nga fekk fi 10 000 francs, nga xool droite xool gauche, da nga naan maa ko moom. Kon mbedd mi fa nga teg sa tànk ci jamono bi nga xam ne yow doo nga fa teg sa tànk, jàppal na yaa ko moom, defar ko. Defar ko. Néeg bi ngay fanaan defar ko. Kër gi ngay ëtt bi ngay añee defar ko. Ndab li ngay lekkee defar ko. Kon mbedd mi ngay teg sa tànk dem ca gor ñi, jëm ci jumaa mbaa nga jëm ci fa ngay liggéey, jàppal ne foo teg sa tànk sa kër. Man defe naa ne dañ dem ba benn moment ñun ñëpp ñuy seetaan école bi, ñu bàyyi moral, jàngale tunu ko. Dem ba benn moment ñu ne nan wut xaalis, sa doom fu muy jàngee lan lay wax, booy wut jabar ñu ne la fooy liggéeyee, xoolatuñ ban askan nga bokk, gan giir nga bokk, fu sa diine toll. Danoo dem ba benn moment ñu jiital alal, jiital njëkkante alal, njëkkante ay cër. Léegi nag dem nañ ba Sénégal moom kenn wanatu ko, kenn tegatu ko ci digg bi. Mais tey comme ñi ngi toog di waxtaan nii, bu président xëyee altine bu jiitu bu ne mu ne nañu respecté drapeau bi, nanu tekki hymne national bi ci wolof, tekki ko ci séeréer, tekki ko ci njaago, tekki ko ci bëdik, tekki ko ci pepel, nit ñi xam lan lay wax. Nanu tekki texte essentiel yi, nit ñi xam lan la. Ba pare nag Alaaji Asan, nguur gi yorub yaram tey dóor nit ku ñuul, dóor la xam, boo dóor du jub.
Jërëjëf Massamba. Yaa imaam, ci kàddu gu mujj gi rek xam naa dénkaane lay doon.
Alhamdulilah, ci ñaari anam. Bu njëkk bi mooy nit bu fekkee Yàllaa ko sàkk, moom ko, defal ko ay jumtukaay yu koy tax a nite, Te jumtukaay yooyu jëriñoowu ko, maanaam mala sax moo koy tane.
Dëgg la.
Docteur Massamba am na lu mu junj sànq, waaye alquran a ko gën a firndeel. Yàlla am na yërmande lool, waaye itam shadidul iqab, mooy ku tar, ku soxor ni muy mbugale. Loolu junj na ko ci biir alquran. Ñëw na ci alquran lu dem 200 ak lu teg, loo xam Yàlla dafay wax naan ku am yërmande la, ku am njéggal la. Waaye shadid iqab, bashir, nazir, ñoom ñooy ànd. Fii Yàlla dafay wax ci alquran: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha. Lu ci Yàlla teg: ulaika kal an'am bal hum adal ulaika humul ghafiluun. Suratul Araf. Yàlla dafa wax ne safara jahannama réserver naa ko ñu bari ci ay nit ak jinne. Mu mel ni dañoo laaj Yàlla lu tax loolu, mu ne parce que nit ñooñu dañ ma leen a defal xol, mais xol ya duñ ca capté. Ma defal leen i bët, waaye bët ya duñ ca gisee. Xamul duñ ca xoolee de. Ma defal leen duñ ca gisee. Ma defal leen i nopp, waaye nopp ya duñ ca déggee. Xam nga ku capteetul sa nopp, sa xol, xoolo gisaatoo, xooleetoo say bët ba du mën cee gis, déggootoo itam ci ay nopp, kooku Yàlla nee na kal anaam, mu ngi mel ni xaj, mu ngi mel ni mala. Mais xam na ne am na loo xam ne xaj jomb na ko, moo tax mu dabaatal wax ji balhum adal. Liñ fi nettali ci ay nit lu ñuy def, loolu boo santoon mala yi dinañ ko jomb. Ci mala ngay gis muy topp nit mu yore yàmba ba feeñal ko. Mala yi def loolu. Kon bu Yàlla nee kon malaa leen tane, loolu moom mooy li ci am. Lu ci Yàlla teg: bal hum adal ulaika humul ghafiluun. Ñooñu moom amuñu conscience, ñooñu ñu yàqu lañu. Beneen bi ci des mooy am yaakaar. Yaakaar bi mooy Yàlla wax ak ñun ci alquran: qul ya ibadiya alladina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Incha allah bu ñu taxawee taxaw rek, incha allah dina soppeeku.
Incha allah.
Yàlla wax ne waxal yonent bi lay waxal, waxal sama jaam yi ne leen ñi defi bàkkaar ba bàkkaar yi bari lool, bu ñu naagu ci yërmande Yàlla. Kon jikko yi yàqu na, fépp yàqu na, waaye bu ñu taxawee incha allah am dogu ak détermination, lépp dina dellu soit mel ni nga xam noonu lañ ko bëggee.
Incha allah Faye.
Kon loolu mooy li am. Kon ne leen bu ñuy naagu mukk ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla dina jéggale bàkkaar yi yëpp. Yàlla ñu Yàlla jéggal ñun ñëpp.
Amiin amiin ñu bokk.
Yàlla jéggal bàkkaar yi
Jërëjëf, jërëjëf Faye. Laata ñuy jëkkati jotaay gi, ñu ngi may wax ci régie bi vie bu dee antu na, Idrissa Diop mu ngi ci téléphone bi. Idrissa Diop, maa ngi lay nuyu, sëñ Diop.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di sargal, toogaay bi rafet na.
Jërëjëf Diop.
Wax ji rafet na, yéen ñëpp. Maa ngi leen di sargal, di leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Et puis di jaale Sénégal li ñu bokk ñun ñëpp, muy demu Vieux Sang Faye. Bërka si démb, Doudou Ndiaye Rose démb, ak jëkkëru Ngone Ndour, suñu Ngone Ndour, suñu sœur boobu. Donc ginnaaw bi ñu jaalee ñëpp, man civisme dama ci am ay jàngat yu bari, parce que gis nga dama mos a dem, man ak Carlos Santana, dama dem Chine. Ma li ma gën a marqué ci chinois yi mooy seen discipline. Discipline mooy yore réew, discipline mooy yore lépp. Discipline ci la ñuy sukkandiku pour suuxat suñu réew, màggal suñu réew.
Dëgg la.
Parce que dama dem Chine, xool mu inspiré ma. Ma ñëw, amoon benn idée boo xam ne dama bëggoon jël ay t-shirt bind ci: fii au Sénégal, l'éducation, c'est la seule et l'unique solution. Parce que tant que éducation amul, réew mënul a dem. Bala ñuy tabax kër yi, tabax leneen wala defar leneen, dañuy tabax jikko yi d'abord. Alors dama leen bëggoon wax nag, moom sama waajur yi nga xam ni bindkat la ko di toog sa wet noonu, maa ngi koy wax sax sànq ne ko yow war ngaa commencé di ma bindal ay taalif. Wax naa ko moom.
Moo parce que nit koo xam ne la, dama ko respecté trop, respecté ni muy jàngalee ak ni muy indi éducation au service de ce pays là. Éducation moo yore réew, moo yore lépp.
Dëgg la.
Ñun yarute yar moo tax ñu egg fi ñu egg tey. Donc dama leen bëggoon liiral benn kii bu ñuy wax civisme. Ñu woy ko, mooy lu waay neex def, lu waay neex wax, xàmmetuma sama réew. Ma ni bul saw ci mbedd mi, bul saltel biti bi, bul tilimal tali bi. Yow del tami suuf si ko maam yi daan defee, del bale mbedd mi, bul sànni ay mbuus ci tali bi. Ma ne nañ defar jikko yi, jëfin yi ak doxalin yi te soppi mentalité yi. Yéen bàyyi leen mbedd mi fu leen neex lal di jaay. Jóge leen ci tali bi ndax nit ñi am fu ñu jaar. Mu ne boo yàggee bitim réew, boo dellu see sa réew dootoo ko xàmmee. Man bi ma fiy jógee, centenaire moo doon suñu boulevard bi ñuy feetoo indépendance. Léegi boo fa jaaree sa xol dafay jeex ndax anarchie. Donc ma dellu si wax ne na maa ngi ñaax maire Dakar mu ñaax yeneen maire yi gox yi ndax ñu delloo si suñu taaru Sénégal. Kubéeru rigol yi ñuy sàcc di leen jaay tax inondation gane si ñu.
Dëgg la.
Ndakaaru dafa lëndëm këriis ndax poto lamp yi ñuy daaneel di jaay li ci bi, di jël di jaay li ci biir. Waaw, loolu daal ci gàttal.
Jërëjëf.
Loolu laa amoon lu may wax.
Am na solo.
Di ñaax xale yi aussi. Di lancer message bu important, mooy éducation mooy base lépp.
Dëgg la.
Nañu yar xale yi. Di leen yar ci jëfin, ci doxalin ak ci waxin. Loolu daal vraiment lu important la pour man.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma. Et puis di jaale Sénégal yëpp.
Jërëjëf Diop.
Disparition yi ñu am dernièrement.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma.
Kontaan nañu, am na solo. Idrissa Diop, ñu koy gërëm bu baax, artiste chanteur, ni mu ko waxee, joxe na misaal ab woyam jëm ci wàllu ñaax nit ñi ci citoyenneté. Foofee dama ciy profité rek ñaax mbokki woykat yi, bu nu gënee di gën a taral mbind mi ca ba woy yi nga xam ne amul bopp amul genn. Fecc ni wit naka noonu, chaque jour ñu fent, mais dara baaxu ca. Woy dafay yeete di jariñe. Idrissa wane na ko ci ni mu ko waxee ci wàllu mbalit mi, bu leen tilimal, bu leen sàcc ay kubéer. Gis nga Senelec bi ñu vandaliser fan yi matériel am, courant bi dina ami jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, kenn xamatul, kenn xamul ni ñuy doxe. Man nag gis naa ci ñenn ñoo xam ne moom yar rek, ñu baal ma, vraiment wax ji du neex, parce que yeddaate geeg waaraate kat yi wax nañ ba sonn ci rajo télé yi, mais am na ñoo xam ne yar la ñu xam ak alkaati, xamuñu Yàlla. Ñu jéggalooti rek ci lu ci xajam, di gërëm ñëpp. Maa ngi lay gërëm bu baax Matar Faye, directeur prévention routière, mon colonel Baba Diakhaté, maa ngi lay gërëm. Yaa yore wàllug direction si wàllu civisme ca ministère de la jeunesse. Colonel Abou Thiam bu DIRPA, ñu koy gërëm bu baax, àndoon na ak ñun ci waxtaan wi. Simon Kouka bu Y'en a marre également, ñu koy gërëm. Gërëm Idrissa Diop, artiste chanteur mi génn léegi. Docteur Massamba Gueye, conseil du chef de l'État, ñu ngi koy gërëm moom it. Xam naa du ñàkk ci li muy conseil président, ñu gën di suuxat ci suuf si rek, ndax am na ci matt yoo xam ne moom boo ko bëggee jubbanti dafay damm rek. Yaa oustaz, naka noonu ngeen continuer waaraate gi rek, yaakaar jeexul na ku ne di teg brique yi. Gërëm techniciens yi, caméraman, la régie ak Makumba Bey, RFM moo réalisé émission bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.